Nga présenté wu, nga wax ñu fan nga dëkkee fii si Thiès.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Man Moustapha laa tudd, maa ngi jóge ba Thiès, ñëwoon fii ci hôpital Ma Abdou. Jëye bi fi am, ndax suñu mbokk aussi la fi dal aussi, di si benn cousin ci man. Moom aussi daanaka soxnaam moo fi doon am doom lendemain Tabaski, lendemain Korité autant pour moi. Bi Yàlla dogalee mu am doom, moom aussi ci guddi gi, ci jouru mardi boobu ci guddi gi, mooy le 3 bi, mu wàññeeku moom soxnaam. Te sëy na presque 7 ans amul doom, c'était sa première fois. Donc mu décédé, waaye aussi mu bàyyi fi doom boo xam ne 7 mois la am, nekkoon fii ci crèche bi. Donc ñu ko doon bàyyi xel boobu ba léegi, daanaka 22 jours après jëye bi am, mu nekk lu ñuy naqarlu, mu nekk loo xam ne lu metti la, ndax soxnaam dem na, doomam dem na, te takk na ko depuis 7 ans, musul am doom, yàgg koo ñaan. Donc ñu gis tey li am tey metti lool, waaw, nekk lu doy waar aussi, lu ñu metti suñu xol aussi.
Yéen jamono ji bi ngeen ñëwee fii ba tey, est-ce que am ngeen accès à l'information, maanaam may nañ leen ngeen dugg, ngeen xool wala xam vraiment ndax seen mbokk li leen li ko dal am na wala amul?
Bon, depuis lors démb ñi ngi fi aussi ci guddi gi, depuis ba 2 heures ba 5 heures du matin, mais amuñu benn info parce que dañu quadrillé woon fii yëpp, mu nekk lu doy waar. Donc gis nañu aussi tamit tey même chose, mais xëy na fexe nañu daal ba sama cousin bi nga xam ne mooy jëkkëru ki nga xam ne di bàyyi xale bi nga xam ne daanaka njort nañ ne bokk na ci biir li xew, moom mi ngi ci biir, dugg na léegi daanaka pour s'enquérir li nga xam ne mooy information yi mu war a am pour xam ñaata xale la concerné, ñaata, est-ce que ñëpp la, est-ce que dafa am ñoo xam ne mucc nañu ak naka la demee daal pour xam, waaw.
Mais jamono ji yàlla leen si njàkkare ngeen nekk ak jaaxle.
Waaw, njàkkare gu métti, parce que ñëpp xam nañ ne doom dogit la ci waajuram, dafa metti nga sëy 7 ans ak sa soxna, amu leen doom, ngeen am benn yoon doom, nga jékki-jékki teg ci mu daal di wàññeeku moom sa soxna, sa doom aussi 22 jours après sa doom wàññeeku. Yow boo amul ngëm Yàlla tuuti, dafay nekk lu doy waar loo xam ni dafay jéggi dayoo. Donc dañu koy naqarlu parce que aussi li ñu gis jamono ji ci hôpitaux yi, c'est extraordinaire. Waaw, te loolu dafay interpeller encore une fois suñu autorités yi. Dans un état sérieux la ñu nekk, muy le Sénégal. Donc tey ministre bi, il est hors du pays, gis nañu démb ministre de l'Intérieur ñëw na fi, d'accord, mais tey ministre bi moom, le ministre de la Santé tey am na ci responsabilité, état bi. Waaw, et moom c'est l'état. Donc lu ñuy naqarlu la suñu biir xool. Te gis ngeen nit ñi ni ñu fi ñëwee tey, ça veut dire que population bi dañoo war a bàyyiwaat xel ñoom état bi, population bi nga xam ne la ñu jiite. Waaw, loolu c'est important ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, waaw.
Ndax xele bi muy sama goro di Ndey Aram, bi mu nee dama dégg mbir, dama jël ambulance ñu indi ko Ngaay. Waa Ngaay wax dëgg Yàlla taxaw ci taxawaay bu rafet. Bi ñu xoolee xam ne lii du seen mbir, ñu ne comme amuñu pédiatrie, dañu koy yóbbu Tiwaawoon. Keroog bi ñu ko indee Tiwaawoon, Yàlla dogal na, dégg nga maam, man ànd naa ci. Bi ñu ñëwee ba ñu dugal ko, bi ma ëgsee maa ngi ko fekk mu tëdd. Ma ne ko: "Waa yow, fii ñu la indi, est-ce que yow?" Mu ne ma: "Waaw, fii de la ñu ma dugal." Ma ne ko: "Kon alhamdulillah." Yàlla dogal naa tam mu mucc ci jàmm. Ñu jël doomam dugal ko ci pédiatrie bi. Biñ ko ci dugalee naga ni si démb ci guddi avant événement bi am, laa woo magi jëkkëram ji, woo jëkkëram mu ñëw, woo seen yaay, ni leen comme xele bi tey, comme tey jii la war a lañ ko war a tudd, seet leen aw tur. Bi nga xamante ni Yàlla dogal na, dégg nga maam, daje nañu ñoom ñëpp seet aw tur. Ah, ñu ni nañ ko tudde diw. Ñu ne kon alhamdulilah. Mën leen bu fajaree kon na ngeen dem Tiwaawoon. Teguñu ci 30 minutes, teguñu ci 30 minutes, waaw, teguñu ci 30 minutes que sa jëkkëram ñu woo ko téléphone, ndax dafa am mbokkam mu nekk fii, ne ko: "Yow kat, ndax sa liir démb bi nga fa ñëwee yóbbu nga ko?" Mun leen: "Man de yóbbuwuma ko." Mu ne ko: "Ah, pédiatrie ba de dafa tàkk." Mu ni ko: "Tàkk?" Mu ne mu ñëw fëgg ma, ni ma: "Papa de, am na message bu ñëw." Man ko: "Lu mel nan?" Mu ne ma: "Nee nañ pédiatrie bi dafa tàkk." Ma ne ko: "Tàkk?" Mu ne am. Ma ne ko: "Maanaam ñoom day ab séparation lay am wala question?" Mu ne daal xam naa liir yëpp ñoo bokk fu ñu ne. Ma ne ko: "Bon." Mu ne ah. Mun ko nañ jàpp ne ndogalug Yàlla la, waaye day ku fa demee fekk fa tànku borom de. Mais li ñu war a bàyyi moo di accompagnant bi nga xam ne dafa ànd ak malade bi ñëw guddi, nga buub ko génne ko. Malaatu kese bi képp a nekk koo xamante ne xëy na Yàlla da koo dimbali maanaam ci wàllu xel, ndax bi nga xamante ni dàq nañ leen, moom dafa baagwaat. Bi mu ñëwee dafa jël garab bi malade bi, wut beneen mbuus séddale ko ñaar, jël benn mbuus teg ci bopp malade bi, jël mbuus teg ci boppam. Sage-femme bi dugg ni ko: "Waa, looy def fii?" Mu ne ko: "Man malade la." Bi mu génnee, automatiquement foofu ci la malade bi daa di ni: "Man de sama biir bi day metti."
Mu yee accompagnant bi, wax ko ko. Accompagnant bi ne ko xaaral ma dem ci sage-femme bi. Bi mu ñëwee ci sage-femme bi, bi mu ñibbee ci biir, gisul xele bi. Moom nag ku Yàlla dimbali la, mu topp tànkam fekk ko ca douche ba, dikk fekk doom ji waaj a wadd. Kon ca douche ba la ko doon am, ñi doog ko yenu yóbbu ko si d'accouchement. Affaire bi nii la demee. Ah, leneen li ci des nag moo di ñoom li ñuy def la ñu war a bàyyi. Malade, accompagnant waru koo sori. Dañuy war di bàyyi accompagnant yi ñuy jënd ak malade yi. Su nee ma naan, ñu may ko mu naan. Su nee ma lekk, ñu may ko mu lekk. Su fekkente ne dañoo gisul lu ñu xamul, ñu teel a alerte wu ki ci am xam-xam ñëw. Waaye dàq leen ba pare te yow doo fa toog.
Nee nañ am na ñaari infirmière yoo xamante ne ñu ngi woon.
Ah, man loolu leeru ma. Man li ma gis rek laa wax, loolu leeru ma de.
Léegi Léegi yéen nga xam ne day am loolu métti loolu, ministre bi daa war a démissionné wala warul démissionné?
Waaw. Ah, man de dama ko fëlul woon bay xam day démissionné wala du démissionné. En tout cas man li ma xam daal moo di.
Mais yan matuwaay ngeen bëgg tey jamono ji?
Ah, yan matuwaay? Ñun daal fi mu ne nii, ku ci jël say matuwaay ak noo ko mën di jëlee, yow yaa sa digganteeg, yaay seet sa digganteeg sa borom ak noo ci mën di jëlee. Waaye ñun wax dëgg Yàlla mënuñu cee jël yenn kii engagement naa nañ jël lii nañ jël lee. Wasalaam.
Ñëwaat nga ci hôpital bi, papa, da nga ñëw pour jël si corps bi wala da nga ñëw?
Maa ngi nii, sama doom laa àndal ak kii magam. Ñu ñëw, sama doom la ñu bàyyi mu dugg, te xam nga ne moom xele la. Yow léegi su fekkente ñi ngi def enquête, moom fi mu ne il est perturbé, xamul ci li muy wax dara, ñu bloqué ma ci buntu bi. Alors man naka laay moom bu ñu ko questionné muy wax waxi inconnu, ah, fan lay mujj? Ah, dañuy war a bàyyi boog du moins ñu bàyyi magam ji mu ànd ak moom. Bu ñu dee questionné nga xamante ne moom dina xam li muy wax, wala ñu bàyyi ma man ma ànd ak sama doom xam li may wax. Waaye bu ñu ko bay day mooy ne moom yóbbu, comment faire?